Tës Jolof Chicken, ginaar yu saf te neex, moo leen di may seen émission Tës. Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen di may seen émission Tës.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tësu tey bi fi ñu koy dooree.
Waaw.
Mbir mu doy waar mu am démb Pikine. Lonase gii. Lonase gii. Njaayum Lonase gii. Benn waay boo xam ne ci biir kees kam nee nañ moom la xaru.
Waaw.
Waaw, mu nekk loo xam ne nag lu doyo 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 waar la. Seen benn élément ci boppam moo xaru dee. Yéen waa Lonase.
Seen tusa gi bëgg ba mu mujj bëgg bari de.
Waaw, léegi nag te waa ji def na 20 ans, alaaji, de service.
20 at.
CD daal la ñu xamle nag bokk na ci ay jafe-jafe di ay conditions de travail yu miti.
Waaw, la ñuy jënti loolu.
Mobile, maanaam jumtukaay yi nga xam ne ñoom moom la ñuy utiliser nii sax pour di ci def seen liggéey, ñoom ñu ne ci kees gi.
Waaw.
Ñoom Lonase da leen koy jaay. Ñu liggéey ba pare it versé waat, versé waat. Lonase nee nañu jaaykat yi ñu ngi dund loo xamante ne alaaji moo raw jaanama di safara.
Femme bi wax de.
Am na ñoo xam ne dañ ciy jàpp noonu rek pour sac. Waaye li ñu la wax, bu ñu la waxee li ñuy paas ak bëccëg bañ fay def li ñuy jënd añ, boo ko dajalee, mu xaw a laal 15,000, 75 000, paas ak añ bañ fay añ bu ñu ko dajalee. Te lañ leen di fay, alaaji, matul 20,000. Ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de.
Ñoo ko wax. Lonase ak yeneen bànqaas yi mu boot yëpp.
Waaw kay.
Ñi mu jox
Lonase kay, bu ñu waxee Lonase rek mooy loterie nationale.
Non, xam nga loterie nationale Dafa am yeneen étranger yu basé itam fii.
sénégalaise.
Ñu joxaat leen agrément ñoom itam.
Ñu loterie.
Ñu amaat yeneen loterie. Waaw, sans compter yeneen bànqaasam yi nga xam ni Lonase ko uuf boot ko ci loterie, ci carte.
Baax na les simeer.
Mi ngi bëgg a ñaaw.
Ci jaaykat yi de, kon liggéeykat yi de.
Jox ñu seede yi jaaykat yi.
On m'a appelé ce matin vers les coups de 7 heures pour me dire que Marcel dafa pendre ci point de vente. Comme ça, je suis allé là-bas. Ma jógee foofu parce que dama waroon xëy, ma jógee foofu dem ci kii, mais malheureusement bi may egg fekk naa fa la police. May ñu accéder ci corps bi, donc jotuñu ko gis. Bon, mais il semblerait que dafa takk buum ci baat bi. Donc kiosque bi ak CBAO bi, il y a espace 1 mètre ci ginnaaw kiosque bi. Am na foofu ay fer lañ wax, ci fer bi la lonk buum bi takk ko, donc pendre. Voilà ce qui s'est passé, loolu daal lañ wax.
D'accord, mais yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon ak moom, maanaam moom lan moo nekkoon situation par rapport ak nu mu doon dundee ak yéen?
Mais justement, c'est ça la grande question, parce que c'est quelqu'un qui était très efficace. Bon, pour dire vrai, il ne venait du doon sax ñëw agence, parce que dafa am un revendeur, am na koo xam ne kii moom moo koy jaay la, moom koy jàppale, moom mooy fay ko, kooku mooy ñëw versement. Moom, il est toujours dans le kiosque, il reste dans le kiosque. Bu jaayee ba versement jot, kooku mooy ñëw. Il peut rester, il est resté presque plus de 2 ans yoo xam ni ñëwul agence. Donc gisuma ko, man je suis resté presque 2 ans ngi nii gisuma ko. Donc revendeur am rek moom mooy ñëw di verser si. Donc c'est quelqu'un qui était méticuleux, très organisé, très vraiment lu tax mu war ko def, ça.
Ok, ni nga waxee noonu, yàgg na liggéey ci yéen.
Oui, plus de 20 ans on est ensemble.
D'accord, kon moom mën nañu wax ne bëggoon na liggéey bi mu doon def.
Lool, 6 heures du matin dina ko fekk ci point de vente. 6 heures du matin dina fekk mu ñëw ubbi point de vente.
D'accord, mais daal comme yow sa collègue la woon, loolu rek nga mën a def ay, loolu rek nga mën a témoigner ci moom daal.
Ci moom personnellement, c'est-à-dire que aujourd'hui li ma jàpp, bi ñu taxawee foofu, bruit bi ñu doon dégg, il semblerait que il avait des soucis financiers. Soucis financiers yooyu nag, c'est des pressions yoo xam ni presque tous les vendeurs ñu ngi koy dund, en tout cas depuis un certain temps, avec pression yu métti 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 lool. Doo comprendre yu métti day dal seen kaw. Ils ont des problèmes de versement. Balaa ngay verser lu ne ngay daj, parce que da ngay jënd bobine. On vend, su ma la waxee ne la benn bobine ñu ngi koy jaay vendeur bi 700 francs pour mu jaay, dañ koy jënd, vendeur bi koy jënd 700 francs pour jaay. Donc yooyu yëpp c'est des pressions yi ñuy teg seen kaw. Qui achète les presses, paye 40 000 francs de presse par mois, 40 000 francs de programme par mois, 40 000, plus de 40 000 francs de bobine par mois. Donc tout ça fait que le vendeur a subi une pression pas croyable bu métti lool.
Mais dette yooyu mu yore, entreprise bi muy liggéeyee moom la ko yoreel?
Non, entreprise bi moo koy jaay bobine.
Waaw, moo koy, moom la yoreel xaalis, non?
Non, duñ la ko jox, duñ la ko lebal de, da nga koy jënd cash.
Da nga koy léegi, ah, kon moom maanaam ay problème financier daal.
Parce que entreprise bi da lay jaay bobine yi, nga jaay tous les produits, parce que machine la.
Machine yëpp ay consommer bobine. Donc da ngay jaay produit yëpp, loo jaay tey, bu subaa da nga koy verser. Mais tu peux avoir un écart, un trou de caisse boo xam ne bi forcément daf lay perturber avec les dépenses énormes. Tu es obligé parfois de faire des versements non effectués et tous ces soucis-là mën na la pousser à l'irréparable. Les gens disent que c'est réellement ça. Bon, je ne suis pas sûr, mais il y en a qui le disent que c'est vraiment parce qu'il y avait la pression sur lui, il subissait ay pression pour des versements et ça posait problème.
D'accord, si versement yooyu laa la laaj ne la versement yooyu, n'est-ce pas, si entreprise bi mu nekk foofu la ko yóbbu?
LONASE moo ko moom.
Voilà, léegi est-ce que ñoom tamit, puisque yéen ñëpp ci ngeen nekk te yéen a ngi xam ngeen ne loolu maanaam dafa métti ci yéen, est-ce que jotul yéen ngeen waxtaane ko seen biir, ngeen wut ci saafara balaa muy tax nit ñi di rey seen bopp quand même?
Loolu mooy saafara bi. Saafara bi mooy il faudrait vraiment que nit ñi ànd nekk benn, jàkkaarloog direction générale, xamal ko ne ko nii ce n'est plus possible que ñu kii. C'est vrai que nous avons une organisation boo xam ne bi mooy coordonner toute la force de vente, mais on considère le vendeur comme étant un commissionnaire, un partenaire de la LONASE, mais un partenaire da ngay négocier moom, discuter moom, mais doo ko imposer. Et nous, tous ces problèmes là dañu koy imposer, on les négocie pas, on nous les impose.
Bon, te mënu leen ko bañ a jël parce que comme loolu moo fi nekk comme job et puis
On n'a pas le choix, on n'a pas le choix.
Waaw, mais est-ce que dette yooyu tamit war na mën a tax ba ngay soucier wu di rey sa bopp te am nga ay collègues yoo xam ne mën nga?
En tout cas man personnellement du ma ko def. Man personnellement gisuma lu ma jaral xaru.
Mais yow li muy dund noonu, yow mën nga firndi, mën nga seede ne yow yaa ngi koy dund.
Mën naa dund pire et damay dund pire sax. Dund naa pire que li mu dund moom. Li tax mu def ko, bu fekkee loolu la, parce que je ne suis pas sûr, mënuma la waatal na loolu la, xaw ma. Mais bu dee problème financier la, souci financier la rek, j'ai vécu pire.
Te loolu maanaam bërëb ba mu nekkoon, yow foofu nga jëlee information yooyu?
Fa man fa laa jógee ba ñuy jël corps ba maa nga fa. Ba sapeur bi jël corps ba maa nga fa, ba police scientifique bi ñëw maa nga fa, ba police Pikine bi jël maa ñëw maa nga fa.
D'accord, léegi nag par rapport ak loolu, bu fekkee ne loolu moom moo nekk, am na appel booy lancé en tant que collègue am?
Oui, appel bi may lancé, c'est juste dire aux vendeurs que l'heure est grave. L'heure est grave, nous n'avons pas le droit aujourd'hui de ne pas nous unir, de ne pas faire bloc autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est faire de sorte que ñu mën a préserver suñu outil de travail, mën a dund ci li ñuy liggéey. Te pression bi ñu direction générale teg, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, mu dañ, parce que li ñu teg attanuñ ko. Là mooy il faudrait que tous les vendeurs réunis s'unissent, nekk benn pour xeex loolu. Appel boobu rek laay lancé, te bu kenn am problème nag ba mu jaral la xaru. Loolu moom laa lay di lancé.
D'accord, xamoon nga famille?
Famille, non.
Ah, jotoo woon xamante ak famille?
Jotuma famille, xam famille am. Bon, parce que il habite, sa famille en tout cas semblerait que ñu ngi dëkk Sicap. Moom il avait pris une chambre à Pikine. Donc il vivait seul, il est célibataire sans enfant, il est amul doom, amul jabar.
D'accord, ay ñaata at la amoon?
Est-ce qu'il n'est pas né, il doit avoir dans les 64 ans, 63. Bon, en tout cas, il n'est pas né en 54, il est né entre 54 et 56.
D'accord.
Voilà. Ouais.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Kaa ci deuxième cas bi, yow kii alaaji.
Waaw.
Man day kii day ab chauffeur la. Waaye ñett ko arrêté, dugg ci otoom, def ko loo xamante ni nii man damay bàyyi mu nettalil ko boppam. Lu doy la laa expliqué nii de.
Ñetti nit.
Chimère, jox ma chauffeur bi.
Man chauffeur laa, chauffeur kalando transport irrégulier. Ay client laa jëlee woon Cité des Eaux, ñu arrêté ma di trois personnes. Ñu ne ma, man leen fu ngeen jëm? Ñu ne ma en Mermoz lañ jëm, ci côté kii bi nu mu tuddee di ancien piste bi noonu. Man leen fan ngeen di wàcc ci ancien piste bi? Ñu ne ma boo tourné à droite mel ni ku jëm Mermoz nga may ñu foofu. Léegi ñuy ñëw, ñuy ñëw, ñuy ñëw ba balaa ngaa àgg, balaa ngaa tourné ci VDN bi noonu, ma jaar ci station bi sol gasoil, continuer ànd ak ñoom di dem. Ba ñëwee ba balaa ngaa yegg ci ancien piste bi ci côté ak noonu, ñu ne ma jàddal noonu ci station bi. Ma jaar tuuti, ñu ne ma avancé ci kanam, dafa am ku ñuy xool foofu. Ma ñëw ba ci fi raxaskat yi nekkee, ñu ne ma taxawal ñu xool ñu fi xool ba xam ndax mi ngi fi wala déet. Ma ñëw ba foofu, ñu ne ma avancé tuuti, nekku fi.
Ay ban heure la loolu?
Ay 1h30 jàpp 2 heures du matin, heure boobu la. Waaw, heure boobu la. Léegi bi ma ñëwee ba foofu taxaw, ñu may ñu fii, ma may leen ñuy wàcc, kenn ki ubbi porte bi, wër oto bi, wër oto bi, ñëw suma wet taxaw. Pour man tax yëkkati xaalis pour fay ma. Léegi si la ubbi porte bi ne ma, ñu ne ma sëñ bi indi li nga yor.
Man leen man de wax dëgg Yàlla yoruma dara. Si lañ xool tablette bor bi, gis ma yor benn téléphone simple. Ñu fëyatu samay poche, gisuñu si xaalis. Léegi si la ma kenn ki dóor paaka bi si tànk. Kenn ki jël paaka bi teg ma ko si bopp, xoj xoj ma. Man leen bàyyi leen, man yoruma dara. Si la ma kenn ki dóor jaasi ci mbagg. Ma xam ne ñii su ma nee riposte di xeex ñoom si trois personnes danañ ma gaañ. Te man kenn di laa te foofu dafa wéet. Léegi si la ma kenn ki ba ma jël porte bi dóor ko kenn ki, wàcc daal di daw jéggi tali, bàyyi leen ak oto bi. Ma arrêté benn R21, R21 bi nangul taxaw. Ma daw dem ci suuf pont, fekk fa gendarme yi. Boobu gendarme yaa ngi fa, man waa gendarme fee la lu mu tuddee di gendarmerie conk. Si laa leen ko expliqué, ñu bàyyi lépp lu ñu doon def. Ñu ne ma fan la, man leen fee, ñu daal di taal seen oto yëpp ma si ginnaaw. Ñu dem noonu di wër, di wër, di wër, di wër, dugg biir Wakaam, dugg noonu ba dem ba tëli corniche bi. Déclaré ko, ñooñu daal di tourné waat. Léegi ci la ñu tourné waat, ñëw ba taxaw ci wetu pont bi noonu, mooy fi ma agressé woon côté boobu, ci rond point Mermoz bi noonu. Léegi benn waaye daal di taal 4x4 fekk ñu fa ñu taxaw. Mënuñu, dafa am benn boy, ay boy yu nekk suuf sama kër di dajji foofu place su jàmbur yi, di agressé foofu. Gendarme yi ni leen fan la, ñu ni fee, ñu taal oto bi. Jillanteeg waa, jillanteeg waa ba si buntu këram. Léegi fi ñu taxaw noonu di expliquer, léegi booy daa sa seen oto gendarme yi rek di daw, di daw si ginnaaw di wëri. Léegi si la waa ji, gendarme yi ni waa ji taalal sa oto nga dem cariner. Gendarme yi dañ taal suñu oto tourné waat. Léegi moment boobu ñu toogee rek, sama oto daal di traversé. Ma ne gendarme yi oto baa ngi noonu. Ngir daal taal seen oto rek di topp oto bi, di ko topp, di ko topp. Ñoom moom def nañ seen devoir, tiré na ñaari bal pour toj pneu yi, mais fi arme yi du tàkk. Léegi si lañ tourné nar a wéer.
Tàkk wala bal bi?
Bal bi, arme bi tàkkul.
Dalul ci pono bi.
Da tiré wuñ sax, buñ tiré fetal sax répondre. Waaw. Léegi si leen ne, si laa ko ne wéeru ko, mu ne su ma ko wéeru oto bi mën na yàq ndax oto bu bees la. Léegi ñuy topp oto bi, di ko topp, di ko topp ba tourné ci VDN bi. Buñ tourné waate oto la, oto bi tourné, oto bi jàdd ko, ñoom seen oto daal di saaraan, daal di continuer. Léegi moment boobu si la leen oto bi réeraat ba nii moom gisaatuñu oto bi.
D'accord, te yow ñooñu dañoo yoroon ay ngànnaay, mais jëluñu si yow xaalis.
Man moom wax dëgg fa Yàlla 5000 francs laa jotoon liggéey, dëgg rek la Yàlla bëgg.
Moo nekk ci oto bi.
Moo 5000 francs bi ci laa dolli gasoil 3000, mu des 2000 francs mi ci coffre bi. Sama permis de conduire ma ngi ci oto ba, ak assurance oto bi, ak attestation carte grise oto bi. Yooyu yëpp ma ngi ci oto bi.
Oto bi nan la mel ak kii bi, lan la plaque bi?
Oto bi benn Opel la, Opel 7 places yooyu nga xam ne ñooy daw war gaynde Thiès, Mbour, Dakar.
Bu mel ne couleur?
Couleur bu gris. Numéro bi mi ngi nekk 89 52 C.
DK.
TH.
TH la.
TH la, waaw.
Ok.
TH.
D'accord, léegi gendarme yi, instant bi nga xamee ne jot nañ def tour bi, dàqante ak ñoom, jotuñu leen. Finalement après dañ laa bàyyiwaat nga ñibbi quoi.
Non, bàyyiwun ma ma ñibbi. Léegi si lan ma fa téye, ñu ne ma dañ la fiy téye léegi boo amoo ndax mbokk booy woo. Léegi si laa woo sama mag bu jigéen, mu jox ma sama benn mag bu góor police. Léegi si la ma ndax amoo ñeneen ñooy woo ñëw si. Léegi si laa woo sama ñaar rakk yu góor, ñu fekk sama gendarme. Wax dëgg Yàlla, avant loolu sax joxoon nañ ma 2000 francs paasu taxi pour ma jël si taxi ñibbi. Wax dëgg Yàlla, ñoom moom def nañ seen devoir. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax bu leen neexoon tey ji bi ma leen ko waxee dañuy toog fu ñu toog naa ñu booy dañuy liggéey. Wax dëgg Yàlla moom def nañ seen devoir. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen
Te loolu lépp fii la xewee ci wetu cimetière Saint-Lazare?
Lépp ci wetu cimetière Saint-Lazare yi la xewee. Ci moment boobu sax bi ñu toogee ba fajar gi noonu, ñun nañ toog, ñu toog ba si yàgg, yeneen ñaari agresseur di génn beneen ba léegi de borom restaurant bi mënuñu ñaari booyee ngi nee. Ci la ñaari gendarme yi daal di civil daal di yëg si oto waa ji. Oto bi da leen teg ay fara, ñoom ñuy daw di dem, di daw, di daw, di daw ba si yàgg ñu topp kenn ki di ko dàq, di ko dàq ba kenn ki lañ mujj jàpp. Kenn ki moom jàpp nañ ko, oto dugg na, dugal nañ ko ci oto gendarme yi. Ba léegi woote waatuma ba xam ndax am nañ ci résultat bu leer, ndax téye nañ ko ba wala téyeeguñ ko.
Ok, yow la lendemain bi nga xëyee da nga def plainte?
Waaw, lendemain bi ma xëyee ma ba léegi defaguma plainte. Gendarme yi daal ñoo bind fooy jox ma seen numéro waa Conk ma ngi ci ak numéro waa Wakaam. Ñoom ñëpp seen numéro mi ngi nii ak man. Léegi lendemain bi ci laa yóbbu carte grise oto bi fay ci ñoom en police gendarmerie Conk. Commandant bi ni ñu oto bi daal bis bu feeñee na nga ko indiwaat fi. Loolu daal lañ ma mujjee wax, waaw.
Mais ñoom daal jox nga leen matricule yeeg couleur oto beeg yépp quoi.
Waaw, jox naa leen matricule, couleur oto beeg yépp, wax dëgg Yàlla. Ndax barki démb rek bi ma ñëwee ba fee garage malien fi ñu monte foofu, ci laa fekk benn gendarme. Man sama oto dañ ko agressé mardi ci guddi. Mënu ma kon message bi jàll ci la génne téléphone am Di xool di xool ba mu ne ma oto bi de message bi mi ngi ni jàllale nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ñoom moom def nañ seen liggéey. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm ci côté boobu.
D'accord, léegi sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj daal mooy lenn. Kon ñun ay ndaw lañ, dañuy góorgóorlu di liggéey. Bëgg nañ daal ku ñu jàppale te Yàlla tax. Waaye ndax ñun, ndax dëkk bi am na kaaraange, mais kaaraange bi dafa des. Wax dëgg Yàlla dafa des. Des na lool, mais ñun ñuy ñun chauffeur yi nga xam ne dañuy liggéey guddi, defuñu leen lu daan suñu doole, jàppale suñuy waajur, loolu donc moo ñu tax a
Parce que yow benn guddi bi am na trois agressions yoo fi lim.
Waaw, benn guddi lépp ci la xewee, lépp ci benn guddi ci la xewee. Ndax côté boobu noonu borom resto bu fa nekk nee na ma guddi boo yaa ngi place am di agressé chaque guddi, ñoo ngi fa chaque guddi. Yàlla xam ne gendarme yi nga xamante ni ñoo ngi may déglu sax, buñ déglu dinañ xam ne li may wax ni mooy dëgg. Leneen loo xamante lu ma ci yokk wala lu ma ci wàññi amu ci. Yàlla rek moo ma tim, Yàlla rek suñu borom rek moo tax may wax. Sama oto bi nga xamante ne ginnaaw Yàlla suñu borom nag moo réer, bi ma woowee borom wax ko, sama ndijaay la, dani ma ndax gaañu ñu la? Ma ne ko wax dëgg Yàlla de gaañu mu ne ma kon alhamdulilahi rabbil alamin, ndax moom it ku gëm Yàlla, bu ko neexoon tey jii mënoon na fee nekk naa oto bi nangam, oto bi sàng, mais boobu ba léegi dégguma ko mu wax. Wax dëgg Yàlla moom sant naa ko ci côté boobu, di ko gërëm, di sant sëfooru kalandoo yëpp, di leen gërëm ñoom ñëpp. Li ko commencé amoo sis ba sëñ Assane Baye Laay, suñu chef de gare Pape Gueye, sëñ Assane, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Maa ngi dëkk commune de Pambal, département de Tivaouane, région de Thiès, dëkk quartier bu ñu naan Njaafuñ. Maa ngi dëkk foofu. Boo ñëwee boo paasee Noto.
Foofu nga jóge ñëw di daan.
Foofu laa jóge ñëw daan sama doole fi. Wax dëgg Yàlla, lu ma am dimbali sumay waajur ak ñi ma si war a jàppale te Yàlla tax. Li ko commencé nag géeje waaye sëñ Assane Baye Laay, sëñ Assane, ñoom ñëpp, képp ku déggoon oto ji bi doon ko agressé ba yóbbu ko, wax dëgg Yàlla loolu noonu yaa ngi koy métti loolu lool.
Ñëpp ñu ngi lay seetlu oto bi actuellement nii.
Wax dëgg Yàlla moom ñoom ma koy seetlu. Képp ku ma ko wax ku ne bépp suma moroomu sëfoor dana am fu ma ko gis dinaa la woo téléphone. Wax dëgg fa neex Yàlla suñu borom. Ñoom moom ñoo ngi ma si jàppale
Léegi oto bi fàttali waatal couleur bi nan la mel ak ban marque la ak plaque bi.
Oto bi daal couleur bi couleur bu gris la. Benn Opel la bu mel genre berek sept places.
Testu tey bi dama ne la. Waa ji daal, pour ma gàttal mbir mi rek, chapeau bi dama koy gàttal. Li mu wax. Nee na yaayam daa rey nit.
Yaayam.
Yaayam ci boppam. Heure fay bor nag dafa jot. Te moom moomu la ndey ji bëggoon a fayee bor. Xam nga kaa yi amoon na bi nekkee Medina affaire fay bor yooyu. Xaw ma ndax
Maa ngi koy fàttaliku.
Voilà, mais bii nag, bii moom dafa garaaw. Ndax moom nee na même baayam sax su ma juumalee nee na dañ koo rayaale.
Oh lu.
Simeer.
Moom la ndeyam bëgg a faye ba.
Waaw, moom ci boppam. Ndeyam it sant na ko sax moo yeneen i frère am pour ñu rey keneen. Pour ñu rey baayam yaakaar na.
Waaw.
Te baay ba tamit mujj nañ koo rey.
Mu des moom. Ah, ndey ji li mu la woon daa bëri.
Xaw ma Simeer. Ata kaay jox ñu waa ji.
Grand, la mooy problème bi?
Waaw, problème bi, inspecteur, man dama nekk xale ci juddoo ci famille bi nga xamante ni actuellement li ñuy dund ba ma nekkee xale ba tey daf ma jaaxal. Parce que bi may gën a doon xale, am na sama benn grand frère bi nga xamante ni Alaaji Insa Mbaye lañ ko doon woowee. Grand boobu, histoire bi ñu ko toppee ba rey ko nekk na li nga xamante ni lépp am na lu ma ci xam lu bëree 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 bëri, ndax sama yaay daan na wax may dégg, waa famille bi daan nañ wax may dégg, te dañ ko fexeel ba rey ko. Ci dafa gagné woon benn affaire, benn dafa leeraloon ñaari ay baat yu ñuy wax dalban wa karam min bi ko xasam ahlatimaay, ñu joxoon ko ci xaalis ak oto ak kër. Donc loolu dañ ko rey, jël alal boobu jox ko benn frère. Frère boobu tey mu ngi dund, nee nañu moom mooy Insa. Man guddi yu ñu toll may dund, bi ma demee ba xam loolu, man ñoom biñ ko reyee sa ci biir famille bi dañu ne man maa ko rey. Te gendarme yi dañu ñëwoon war a jàpp famille bi, te sama nijaay moo ko dóor bal ci bopp. Ci histoire bi nu mu demee, ma expliqué la bala maa jàll, bala maa yegg si sama problème ak ñoom. Ñoom dañu nekk nit ñi nga xamante ni kenn xamul ban façon nit lañ.
Sa famille.
Sama famille nijaay, sama maman ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk, c'est la famille Ngaye. Donc nit la ñi nga xamante ni man mënumaa wax lu ñu doon, parce que dañu ne doo baax ci seen biir, doo dund ci seen biir, doo yaru ci seen biir.
Donc di nga nekk nit ki nga xamante ni ñoom lu ñu bëgg loolu ngay def, te ñoom bëgguñu dëgg. Sama grand bi man, jour bi may fàttaliku ne jour boobu lañ koy rey, dama jugee sànc ànd ak sama benn nijaay. Boobu maa ngi jàng métier, ànd ak sama benn nijaay ñëw si kër gi, fekk mu ngi xuloo ak sama yaay ak sama nijaay. Ma ñëw di wax ak moom, effectivement mu ne ma rakk kaay. Ma ñëw, mu ne ma kër gi dama ñëw pour yónni xale yëpp ñu daw ma parce que nee nañ dëmmu laa. Ma ne ko léegi garaawul. Mu ne ma am, demal jëndal ma cigarette, soo ñëwee ma tojal la yax bi. Ça veut dire histoire bi mu jotee ak famille bi, loolu la ma bëgg a wax mooy yax bi. Man ma génn dem boutique ba, bi ma génnee boutique ba, même pas 20 mètres, ma dégg balu fetal ci biir kër gi. Te bi ma ne demal jëndal ma cigarette, boo ñëwee ma jënd ma tojal la yax bi, sama yaay si boppam mu naan ko Alaaji Mbay, wax naa la yax boobu kenn du ko toj. Babacar Gaye si boppam mu ngi naan ko Alaaji Mbay, bal boobu noonu, yax boobu toj ko, toj sa bopp bi moo gën a yomb. Te effectivement noonu lañ ko defee. Bi ñu defee loolu, ñu door ko bal ci bopp. Ñu ne fa ñu woo waa koñ bi, dañ ko bëggoon a profité denc ko noonu balaa kenn di yëg. Waa quartier bi yëg nañ loolu, ñu woo gendarmerie. Gendarmerie bu ñu ñëwee, man lañ taxal ne maa ko dóor bal. Jamono yooyu xale laa boobu, ci ay 10 ans laay toll wala ay 16 ans yooyu. Léegi gendarmerie yi duñ ma bëggoon a yóbbu. Biñ ma bëggee yóbbu, ñoom ñoo xam ne gendarmerie bu ñu ma yóbboo man damay wax dëgg. Ñu ne non, léegi nanguwuñ gendarmerie yóbbu ma, ñu ne dañuy def négociation. Ñu fàtte loolu. May dund loolu, naxar boobu ci biir famille bi, ñu may bund xatal di ma booleeg ay affaire. Ba benn moment ma am benn patron bu ñuy wax Pape Diop, mu may jàngal métier. Am benn doomam bu décédé, mu ñëw attaqué sama yaay. Xawma lan lañ seq si ñoom ñaar. Après sama yaay un jour mu woo ma, mu ne ma Pape Diop, man maa rey doomam, fayee naa la ko bor. Ma taxaw, ma ne ko mère, mu ne ma ne ko man du ma ko dëmm di lekk. Man yaakaar naa li may wax nii waxoon naa ko, dama koy waxaat. Ma ne ko man duma ko dëmm di lekk, man alalu Serigne Touba laa te moom laay doon ba yow mal xiyam ci àdduna. Mu ne ma ne ko damay bokk ci njabootu Serigne Touba, yow mal xiyam boo ma fekk, boo ma wëree ci sàppeem danga ma fay fekk ci kàttanu Yàlla. Mu ne ma waa baax na. Ba tey famille bi loolu lañ ma bañee, loolu lañ ma toppee. Dañuy yor ay jat yi nga xamante ni ku ñu bañ moom lañ lay toppee ba rey la. Sama papa jur ma, sama yaay jël ma boole bàyyi la ma beneen baay boo xam ne nii juruma ma. Kooku di daw di xëcc, di daw di xëccoog sama yaay, di daw di xëccoog sama yaay. May fàttaliku bi may gën a nekk xale, mos na ñëw kër ga, mu ne man la jël si. Jamono yooyu dama génn, bi may dugg si kër gi, ma dajeeg moom muy daw. Après ñoom ñoo ko doon dàq noonu ak ay yat. Mu dajeeg man, mu ne ma man sa papa laa, maa la jur, mais sa ñoom nijaay ak sa yaay dañoo bañ, dimbale ma, may ma sa photo. Ma yëkkati sama benn photo jox ko. Photo boobu maillot royal laa ci sol.
Mooy sa papa ci boppam.
Kooku mooy sama papa. Loolu bi ma leeree yàggut. Ma yëkkati photo boobu jox ko. Ndekete photo boobu moom daf ma ci defaraloon carte d'identité scolaire pour su jotee si man ma dem jàngi français, jàngi école. Donc may dund loolu, di dund loolu, di dund loolu ba benn moment ma dem Nouadhibou. Ma dem Nouadhibou di liggéey ci gaalu mbaali, nekk fa. C'était en 2017. Sama yaay si boppam woo ma téléphone, mu ne ma góor gi daan ñëw ci kër gi ne dala moo la jur. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Mahmoud Touré. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mu ngi Tivaouane Peulh, nee na dafa dajale alal foofu pour yow, yor téere lin jiilu bi di la wër. Léegi xam nga lu ma bëgg? Ma ne ko ah. Mu ne ma ñibbi si, lépp looy def bàyyi ko, nga ñëw rayal ma paa boobu, nga dem rayal ma ko parce que mu ngi Tivaouane Peulh.
Sa yaay moom lan la bay reyee?
Waaw, moom man mënumaa xam lan la quoi, parce que ñoom la. Man loolu dama juddu fekk ko seen biir.
Ñu reyante seen biir
ñoom. Waaw, parce que am na seen benn rakk bi nga xamante ni Modou Bamba Gaye lañ ko wax, mooy sama frère boobu ñu rey Alaaji Insa Mbay. Kooku histoire boobu noonu dafa nekkoon di ko topp, te kooku wax na ma, nee na ma ñoom ñoo ko rey, Modou Bamba Gaye boobu. Tey tamit Alaaji Mbay boobu ñoom ñoo ko rey. Man sama papa boobu li ma lay wax ni daf maa leer nañu du ma.
Papa mu dañ ko rey.
Dañ ko rey, mooy paa bi ñu reyoon Tivaouane Peulh, luqi bëtam yi dugal ko si teen.
Moom mooy sa papa.
Kooku moo ma jur, mooy sama papa. Loolu daf maa leer naññ. Sama yaay bi mu ma nee kaay nga dem rey ko, nga jëlal ma alal bi ak xaalis bi ak téere bi indil ma ko. Li ma ko wax, mu ne ma, ma ne ko yaay, mu ne ma, ma ne ko paa boobu de. Def naa li nga xamante ni mooy enquête ba xam ci lu leer, ba déposé sama plainte bureau procureur. Tey ñu wàccee de fooy bi te police bu Médina. Dem naa foofu ñu déglu ma, xaw ma ndax déglu nañ famille bi, mais dem naa fa ñu déglu ma. Ma dem tribunal, ñu jox ma benn numéro pour ma dem tribunal bu Pikine. Actuellement mardi laa war a dellu tribunal bu Pikine.
D'accord, kon sa yaay bi mu la waxee nga ñëw rey waa ji pour jël alalam.
Dama ko ne mère, mu ne ma, ma ne ko paa boobu yàgg naa sonn ci man ne moo ma jur, te loolu dundoon na ko ak Alaaji Mbay, mooy frère bi ñu rey en 2007.
Ma ne ko kooku damaa bëgg nga wax ma carrément sa diggante ak Yàlla, su fekkee ne moo ma jur, nga bàyyi ma ma dem bokk ci njabootam, parce que sonn na pour jot ci man te kilifa la. Te moom ci boppam nii mu ma def moom, sama yaay yàq bi ma yàq noonu la defoon paa boobu. Moom moo ma ko wax ba mu dégg ko. Man yaakaar naa paa boobu jaar na ci ay rajo yu bari di wax ci man lépp. Maa ngi Nouadhibou di dégg loolu. Mu ne ma paa bi juru la, sama diggante ak Yàlla laa lay wax, juru la. Ma ne ko nag comme juru ma, mu ne ma, ma ne ko man awma benn intérêt di dem ci moom. Man mun naa la déggal lu ne ba mu des jël bakkan. Man duma la mos a jëlal bakkan ci àdduna.
Sa yaay dalaa wax loolu nga dégg?
Nii ma koy dégg ci téléphone, parce que alxuraanul karim bi ma coupé ak moom, mool yi ma nekkaloon laa ne sama yaay de man mu ngi may bëgg a jaaxal. Kenn ki ne ma ah, ma ne ko ray nit da la may sant heure bi. Mu ne ma loolu bu ko def. Ki ma lay wax nii Ablaye la tudd, mu ngi Saint-Louis. Man ak moom ñoo bokkoon benn gaal bi ñu doon liggéey, c'était en 2007 Saint-Louis. Bu loolu passé, mu woowaat ma téléphone, mu ne ma man maa la jur waaye jur ma la yow kese, am naa ay doom, su ma la santee nga bañ, mun naa leen sant ñu def. Ma ne ko waa léegi. Mu ne ma la ma la waxoon. Ma ne ko ah. Mu ne ma sant naa ko Ibou Marike, Ahmed Touré, Pape Ba ak ñeneen ak ñeneen ñu ma limal. Nee na ma ñu ngi ci di def. Ma ne ko léegi ñooñu? Mu ne ma, ma ne ko ñoo am xolu rey nit, man awma xolu rey nit.
Léegi ana paa bi, dee na wala deewul?
Paa bi bañ ko rayee du tey, c'était en 2017 2018. Man biñ ko rayee booba la ma leer ne kon kii mooy sama baay, parce que jour biñ ko rayee, jour boobu damaa ñibbisi. Man bi ma ñibbisee Nouadhibou à quelques mois laa dem Waalo, doon liggéey ci benn société nekk foofu dëkk bu ñuy wax Caaren. Amoon naa fa papa monsieur le maire bu nga xamante ni daf maa bëggoon te Yàlla tax. Mais ñoom fépp foo xamante ni dem naa fa pour liggéey, liggéeyal sama bopp, dañ fay yenn ay éléments ñu may yàqal, di yàq sama der, parce que dañuy wax ne man dëmmu laa. Te man Yàlla mi ñu tiim xam na ne góor bu set wecc laa. Actuellement li tax ma ñëw fii sax mooy xeex bi may xeex bu ñu doon xeex ak Alaaji Mbay, xeex boobu la ñuy xeex ak man tey, di ma tuumaal ne dëmm laa, di ma jaxaseeg société bi, di def ci man li nga xamante ni man xaw ma loolu.
Yow bu dee dëmm nga, ñoom ay dëmm lañ, non?
Ñoom Moom moo ma jur.
ñoom ñoo la jur.
Su fekkee ne man dëmm laa, ñoom ay dëmm lañ. Te man Yàlla mi ñu tiim sax, man dama dul dëmm, man du ma dëmm. Ñoom nag mën nañu nekk dëmm parce que ñoom loolu la ñu gëm, ay ray nit la ñu gëm. Man du ma nit, man du ma dëmm. Man nit laa ki nga xamante ni liggéey, jàng alxuraan, jàng xasida, lii moo ma ñor. Si yaa ngi dégg, waxoon naa ko, yaakaar naa dama koy waxaat. Ma comprendre leen, xam ne alalu àdduna lañ gëm. Man Yàlla suñu borom moo ma ñor ak Serigne Touba. Ma dëddu lépp, bàyyee leen ko, ne leen bàyyi leen ma, ma am jàmm, ma dem liggéey. Man li may wax daf maa naqari parce que dama ko yàgg dund depuis ma am 7 ans ba tey, maa ngi dund lu mel nii. Famille bi ñoom ñoo mel noonu. Te yaakaar naa bu fekkee ne nit ñi am nañ xel bu baax a baax, suñ déggee li may wax dinañ xam ne carrément kii lii
Parce que yow li ngay wax nii, maanaam koñ bi ngeen dëkk, am na fa ñoo xam ne xam nañ histoire bi.
Xam na, am na fa ñu fa nekk ñu nga xamante ni xam nañ histoire bi. Su fekkee ne nitu dëgg lañ laa wax de, parce que nitu dëgg rek mooy xam dëgg, sañ a taxaw wax dëgg. Comprendre nga? Man guddi yi ñu toll dama tourné dal si seen kaw, parce que lenn la bi ma jëlee loolu lépp bàyyi leen ko, ne leen man suur naa loolu, yéen ci seen bopp man suur naa leen àdduna ak àllaaxira. Léegi bàyyi leen ma, ma dem ma liggéeyal sama bopp, ma jaamu ji Yàlla. Defuñu loolu. Fépp fu ma dem pour liggéey, dañuy yónni ay éléments di ma sonal, di leen jox ay jat, ñu ma koy jat di pour nit ñi di ma tam dëmm. Te man gëwma loolu. Man nit laa ki nga xamante ni dama bëgg.
Mais sa yaay nee na dalaa bëgg, da lay fayee bor.
Ok, kon loolu moo ci topp ba tey. Ba tey ji fi may wax ak yow nii, am na ay jaaykatu café, ay jaaykatu lekk yoo xamante ni fépp fu ma dem di liggéey dañ ma fay fekk di jaay ay café, di jaay lekk. Man yooyu, man café Touba dama ko bëgg, dama koy naan. Léegi nag seen café yooyu noonu ci lañ may bëgg a faat. Te man Yàlla suñu borom def na ci man li nga xamante ni doomu aadama mënumaa faat. Man Yàlla suñu borom moo mën a yebal malaakal moo ti mu ñëw jël ma, te gëm naa ne du ko jaarale ci benn loxol doomu aadama. Guddi yi ñu toll, bandi bi nga xamante ni moom lañ boole ak sama papa ba mu rey sama yaay, su fekkee ne dëgg la wax, moom mooy doomam te ancien militaire la. Gis nga yii, gis nga yii, gis nga lii yi ngay gis ne ay cicatrices yi yëpp ay acide en fer la. Yaa ngi dégg?
Dañ laa ko joon di la dóor.
Waaw, papa si boppam, man bi ma duggee Tivaouane Peulh, bi ma fippoo, man xam ne ñoom instant bi rayum lañ bëgg pour ma dem leeral affaire yi. Bi ma fippoo ñëw Tivaouane Peulh di def enquête pour xam nan la ñu rayee sama papa ak kan moo ko rendi ci boppam ba luqi ay bëtam. Ma wër jëmm jooju ba gis ko, ba gis paaka bi ci boppam. Si yaa ngi dégg? May dem, awma location de, ñoom ñoo fexe ba boole ma ak moom, mu boole ma Ak ñoom ñu luye ma ci kër. Kër googu, kayitu kër gi Pape Youssou Touré moo ci nekk. Ma gis fa encore carte d'identité bi nga xamante ni moom laa lay wax ne photo bi ma joxoon sama papa bu may nekk xale. Photo boobu noonu mu def ko carte d'identité scolaire, ma gis fa carte d'identité scolaire bi. Kër ga ñoom bandi yi ñoo fa dëkk. Moom papa moomu noonu.
Léegi ñoom ñoo la def nii.
Waaw, ñoom ñoo ma gaañ, blessure yëpp ci xeex laa ko jëlee ci moom. Daf may yee 3 heures du matin, ñaari guddi yoo xam ne 3 heures du matin la may yee. Ne ma tey enquête bi nga topp di nga ko bàyyi wala ma ray la. Maa ngi moom ñuy xeex ba 6 heures, nit ñi yeewu. Man nit laa nga xamante ni bu 9 heures xasee jot dootuma génn, damay tëdd nelaw. Mais moom 3 heures, 4 heures lay dugg ci kër gi. Te kër googu noonu sama papa joxoon na ma ay tegtal yi nga xamante ni boo fa yeggee da ngay xam ne kër gi sama kër papa la. Mais ñoom dañu bëgg a akimoo kër gi. Tey jamono yi ma fa demee, man nekk naa fa. Ma fa nekkee maa ngi dégg ñuy wax ne dañuy jaay kër gi. Un jour benn client ñëw na fa ànd ak benn paa. Paa bi ma dégg mu koy wax naan ko kër gi de dañ koy jaay, waaye man kër gi dalul sama xel. Su yeboo nga def si ndànk, parce que li ma dégg mooy kër gi kayitu kër gi turu Pape Youssou Touré moo ci nekk. Loolu yëpp yitteelu ma man. Li ma yitteel mooy leeral sama deewu papa, leeral sama deewu frère Alaaji Instant Mbay. Man loolu moo ma yitteel.
Léegi yow dem nga gendarmerie, nee nga porté nga plainte pour dee yooyu yëpp nga xamante ne ni say kilifa ñoom ñoo ko def.
Waaw, léegi man li ma bëgg a leeralal askan wi mooy dañ may tuumaal ne man bandi laa, sàcc laa, agresseur laa, fenkat laa, raykatu nit laa. Man mosuma tuur deret doomu aadama, mosuma jël alalu jaambur. Ni ñuy yàqee doomu aadama mosuma ko xam. D'ailleurs ñoom ñoo yor ay jat di ko jox ay nit di leen fay ñu may topp pour yàq ma, di ma tuumaal dëmm ci askan wi. Man loolu laa bëgg a leeral, loolu laa bëgg a setal sama bopp. Pour ni waxoon naa ko, dama koy waxaat: man du ma dëmm, du ma sàcc, du ma fen, du ma agressé. Guddi yi ñu toll dañuy fay ay bandi pour ñu jël sama bakkan. Man nag
doon da ngay alerter fi mu nekk nii, lu la mënti dal ñu xam ne ñoom la.
Ok, donc loolu waxoon naa ko te dama koy waxaat, te dama ko waxoon nit ñi weddi ko ànd ak ñoom. Tey ci tey damay waxaat pour nit ñi xam que ne carrément li ma doon wax dëgg la te loolu moo am. Ngeen baal ma.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Illee man de léeg-léeg damay réer. Ah, xam nga liñ naan ça dépasse l'entendement. Ah waaw, kii tamit nee na day moom léeg-léeg day réer de.
Non, man duma comprendre.
Yàlla yàlla dolli jàmm ci réew mi, alaaji. Yàlla nu yàlla sutura, yàlla nu yàlla jàppale te yàlla nu yàlla aar. Di leen jox kon dig daje suba.
Kosiel.